Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalaamu ala rasulillahi wa ala alihi wa sahbihi. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh. Mbokk yi, def seet nañ ci suñ càllale gi nga xam ne tàmbale woon nañ ko te tudde woon ko aqaidul mushabbihati fi ayni shariati al islamiyya. Defe naa ñi ngi tolloon ci jotaay 14eel bu ma juumul. Tey nag ñu ànd ak benn asar boo xam ne wahhabiya yi dinañ koy faral di askan kenn ci kilifa yu mag yi bokkoon ci kilifa yi asalafu saalih, muy kilifa ci ahlu sunna, di kilifa gu mag a mag ci ahlu sunna, muy Isxaaq Ibnu Rahawayh. Defe naa mi ngi génn àddina côté yi 238 ca gàddaay ga. Ñu ne Isxaaq daa wax ne arrahmanu ala al arshi istawa. Borom xam-xam yi dëppoo nañ ci ne Yàlla ma nga ca kaw aras, ca la def istiwa. Teyit mi ngi xam lépp lu ne ci suuf sa gën a suufe, muy juróom-ñaareelu suuf, lépp lu fa xew ma ngi koy xam. Nga xam ne kon day daal di dëppoog liñ bëgg, liñ doon askan Malik ne daa wax ne allahu fi samaa'i wa ilmuhu fi kulli makaan. Ñoom loolu lañ ci bëgg a tabax. Asar la boo xam ne nag xam naa mën naa ciy dee masaadir yu bari sax nag yu ko toxal, ndax seen téere yi wax ci buntu aqiida bi moom defe naa ne yi ko ci toxal ñoo gën a bari yi ko ci toxalul, bu fekkee am na bu ko toxalul, bu dee bu mag. Waaye mën nga ci jël rek ijtimaaul juushil islamiyya bu Ibnul Qayyim ak bayaanu talbiisil jahmiya bu Ibnu Taymiya ak seen téere bu siiw boobu nga xam ne seen kilifa yu bari wax na ci, muy adduraat. Asar bi nag dafa amee jafe-jafe ndax am na ñaar ñu ci nekk ñoo xam ne même Albani reconnaître na ne moom xamu leen, gisul seen tarjuma, muy Muhammad Ibnu Sabah an-Naysaburi. Albani boo demee ci Muxtasarul Uluw daa wax ne lam ajid lahu tarjumatan wa mithluhu Abu Dawud al-Xaffar. Liñ xam nag ci ilmul xadis mooy asar moom bu fekkee ay majaahil lañ caane du wér, dañoo ne ci sanad bi, te fii moo fi xew. Yu mel nii nag bari na lool ci mbirum wahabiya yi, maanaam tegtaloo lu wérut di sosal asalafu saalix loo xam ne wérut, booleeg di leen ci askan naa lii lañ waxal. Mu mel ni nag lu wuuteeg ashariatul islamiyya la, ndax sharia nanguwul nga jékki-jékki jël ay wax naa diwa ko wax di ko tegtaloo naa asalafu saalix lii seen pas-pas, sa téere bu ne nga bind ko ca ci ñoo xam ne dañuy woote woo ne dañoo xam xadis, dañoo am xam-xam, fekk yu wérut ñu di ko tegtaloo di ko askan as-salaf naa moo ko wax te amoo ci ay firnde. Loolu lu juuyoog sharia la. Sharia li mu nangu booy askan kilifa mbir nga vérifié ko ba mu leer na le moo ko wax, waaye loo romb ci mbedd mi rek for, loolu du doxiinu kilifa, waaye du doxiinu itam koo xam ne am nag ragal Yàlla wala muy sàmmonteeg lan la sharia wax lan la waxut. Lu garaaw a garaaw la lii, jékki-jékki fekk loo xam ne wérut nga di ko askan kilifa gu toll ni Isxaaq Ibnu Rahawayh radiallahu taala anhu, te kilifa ci ahlu sunna, nga xam ne boo nee moo ko wax rek ñu bari mën nañoo jàpp ne loolu kon mën naa bàyyi xel ndax ci ndax dayo bi mu yor. Waaye nag loolu lu ñu miin la ci yenn gaa yi, maa nit koo xam ne lam nekk amuti firnde, li gën a bari fekk kilifa gu mag mu di ko tudd naa maa ngi moom bokk pas-pas, da ko day bokk ci politique am, ndax day moom daanaka fu mu mën a wéeru, ku am solo ku mu mën a wéeru la mënta am, ndax ñoom daanaka seen ngir mi ay kilifa da ciy newul.
Faaw tudd kilifa gu mag ne maag moom ñoo bokk pas-pas, wala nga tudd kilifa geneen gu mag gu ne woon feneen nga daan ne génn na ci lim ne woon ñëw ci li ma ne. Yooyu xeeti campagne yi nga xam ne dañ ko yokkamtikoo la ngir bëgg a xëy na wane ne li nekk dëgg la, waaye nag loolu dëgg nag moom coow mën na caa bari, waaye fexe ba mu nekk dëgg da dul yomb. Moo tax daal asalafu saalix moom bala ñu leen a bàyyi danañ xamal ñi ñëpp ne la ñu nekkoon ak li ngeen nekk moom bokkul. Bu ko defee nag la ngeen nekk mën ngeen caa nekk, waaye bu leen ci tuddati asalaf moom.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Waaw, suñu wax maa ngi lay nuyu te la ñaanal borom bi defal la tawfiq. Maa ngi doog a déglu si audio bi sax, dama ko appuyé woon rek. Waan dafa suñu wax dafa am loo xamante ni dafa amul benn fayda, maanaam amul benn fayda. Te aussi ay man daal yéen jaaxal ngeen ma, lu nekk ngeen di jéem a lëntal, jéem a indi mottali ko ay wax. Allahu mustaan. Waaye léegi bu Cheikh Albani rahimahullah taala waxee ni asar bi dafa am majhulayn fi sanad, ñaata asar moo bàyyeekoo ci salafu saalix yu wér yoo xamante ni dañoo firee istawa ala al arsh, dañ ko firee al irtifaax wala al uluw. Ñaata? Demal ci kitaabu tawxid wa raddu ala al jahmiyati bi nekk ci aljaami saxibu al imam al Buxaari rahimahullah taala, in na fa wax Abul Aliya lu mu wax: suma stawa ila samaai irtafaa fa sawaahunna xalaqahunna. Voilà. Am na beneen asar tamit bu ñëw boo xamante si ni Isaaq Ibnu Rahawayh moo ko wax, mooy asar bi mu indi sa waay. Beneen asar boo xamante si ni Isaaq Ibnu Rahawayh moo ko wax, mu jógee si Basr ibn Amr, muy haddasana Basr ibn Amr yaqulu gayra waxidin min almufassirin arrahmanu ala arshi istawa ay irtafaa. Yaqulu gayra waxidin min almufassirin arrahmanu ala arshi istawa ay irtafaa. Kon daanaka bu fekkee asar bi dafa am majhulayn, ñaata asar moo wér? L'essentiel nag mooy que ne subhanallah alazim. Kon nag amul solo ba indi benn asar rek ne asar bi waa diw nee na bu ko defee nga bëgg a lëntal foofu, jàpp ne lépp asar bi mën naa bañ a wér, yeneen asar wér yu dul jeex. Voilà, subhanallah alazim, barakallahu fiik. Waaw, suñu waat daa mel ne asar bi mu mujjee wax dama see juum, mooy asaru Isaaq Ibnu Rahawayh. Voilà, yaqulu laa wax te fekk sami'tu la, xaddasana Basr ibn Amr sami'tu, waaw, ma ne yaqulu sami'tu gayra waxid min almufassirin yaquluun arrahmanu ala arshi istawa ay irtafaa. Voilà, barakallahu fiik.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Xam naa ne sa waa ji di xorom na lool. Day mel bokk na ci problème am nag, maanaam li mooy tekki ci moom da ko dul xam. Loolu seen problème. Xam naa fi ngay xàmmee ki nga xam daa jàng aqida ak ki nga xam da koy liir, parce que bu fekkonte ne jàng na ko dana xam ne firee al istiwa al irtifaa du mooy problème bi. Bal ñu bari ci ahlu sunna firee nañ ko noonu, waaye gan irtifaa la ñuy wax. Boo demoon tafsiru Tabari da ngay gis mu naa ci yenn béréb yi mu naa al ulu wal irtifaa, waaye nag uluwu mulkin wa makaan wa sultaan, waaye waxut irtifaau zaat. Loolu dafa am. Kon al irtifaa ak uluwu ñooñu loolu du mooy problème bi, mais li nit kii dégg ci uluwu mooy problème bi. Tafsiru Tabari bi rek mën naa leen cee génneel béréb yu bari yum firi wax irtifaa jëme ko ci suñu borom, ba noppi firi ne irtifaa gii muy wax jubluwu ci irtifaa ak jëmm. Kon dèjà gis ku firee istawa irtifaa rek nga ne wala kii maag moom ñoo bokk pas-pas, te yow waxoo loolu, yow da nga ne irtifaa bi daatihi wala nga ne ala bi daatihi, loolu mu ko njëkk di njuumte. Te it buñ ci àggoon danaa ko ci indil ay firnde yu leer ba mu xam ne moom mii kat bu mu gisee ku ne istawa irtifaa lay firi rek wala ala mu defee ne kooku daa dëppoo moom. Bari nañu ko wax ba noppi leeral ne waxuñu loolu. Mën naa ko ci indil ay misaal yu baree baree bari ci borom xam ñu njëkk ñi ñu mujj ñi. Mais bala ñu agsi foofu na ma indil sanad bi ci moom, maanaam lu tax mu ne wér na, maanaam sanad bi mu tudd ci Isxaq ana fu mu wére, na ma indil sanad bi, kan moo ko nettali ba mu àgg ci Isxaq. Bala ñu agsi ci loolu na njëkk a def loolu ba pare, ndax maanaam bala ñu cee dugg ak moom sax day aaje mu leeral sanad bi moom lan la ba pare. Indil ma sanad bi ba mu àgg ci Isxaq. Macha Allah.
Lii muy wax nii na ma leeral fan la ko jëlee ak bu fekkee kam ko jëlee da koo toxal ci fan la ko toxale. Man sanad bu dalee ci waa ji ko wax ba àgg ci Ishaq laa soxla.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Suñu waate sa waa ji ne ko mu noppalu, yow la mën a lëntal, yow la mën a lëntal. Liñ ko indil ci waxu li nekk ci kitaabu tawxid wa raddu ala aljahmiya, nekk ci aljaami saxiix bu al imam al Buxaari rahimahullah taala, mu waxu Abul Aliya ji mu wax ne irtafaa suma stawa ila samaa irtafaa fa sawaahun. Na indi fu ko Abul Aliya waxee ne loolu mooy irtifaaul mulk, comme ni mu waxee ne noonu la ko Tabari yi indee, da ko indi. Xam nga loolu amul. Kon ñun li yow li ñu indi yow loolu ngay jéem a daaj, voilà, loolu ngay jéem a daaj, voilà. Na indi moom day indi maanaam fu Abul Aliya waxee rahimahullah taala ne loolu irtifaaul mulk la, comme ni mu waxee noonu la ko Tabari indee, voilà. Beneen bi mooy que ne bu ko Tabari indee dañuy laaj dalil alquran ak sunna yonent bi sasam ñi nga laaj dalil tawil boobu ana dalilam ci alquran ak sunna, du ngeen ko mas a indi. Mooy irtifaaul mulk du ngeen ko masa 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 indi, amul fenn. Kon jeex na, amul leneen. Beneen bi maa ngi déglu sa vocal bi nga si wax ko ma wax yu kenn xamul, daanaka duñ si sori. Voilà, loolu moom dafa sax ci alquran ak sunna, muy allahu fi sama, dafa sax ci alquran ak sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba mu leer nañ. Voilà, lii nag moom boo ko munta indi ci Abul Aliya li mu wax, yaa ngi dégg irtafaa gi mu wax nan la koy indee, ndax dafay nekk irtifaaul mulk. Abul Aliya waxu ko fenn, irtafaa la wax, mu leer nañ. Beneen bi mooy que ne li mu indi si at-Tabari tamit taawil boobu muy irtifaaul mulk ana dalilam ci alquran ak sunna. Ñun soxlawun jenn wax lu dul dalil ci alquran ak sunna, jurul loolu soxlawun ko, jeex na tàkk, point. Barakallahu fiik.
Ay gone yi ñoo xoromu. Maanaam li ma gën a yem ci gone yi mooy yoonu niqaas dañ koo xamul. Xam nga yoonu niqaas nit ki laaj la tontuwoo ko naa ko na ko gëstu ji. Par exemple yow nee nga Isxaaq moo wax lii, ñu ne la fan la ko Isxaaq waxe. Man gis naa ne gis naa ñu bari ñu di ko askan Isxaaq, waaye man sanad bi lay laaj, jëmmi sanad bu dem ba ci Isxaaq. Nit laaj la loolu nga naan na dem gëstu ji ko, moom yow la mën a lëntal. Mais même bu dee lëntalal yow waxal waxi xam-xam rek yow, waaye wax ji wax ju ruslu la. Maanaam bu dee ci buntu xam-xam wax ju ruslu la. Diw wax na nangam, ñu ne la ah waaw tayib ñun de weddiwuñ ko, waaye fan la ko waxe, nga forcé daal départ naan nee ko na ko gëstu ji. Maanaam mooy daawaa goo xam ne muti dalil. Ñaareel bi itam istawa, man nekkuma ci niqaas istawa. Bu ko bëggee nag niqaas moom mën naa ko, mu feexee moom mën nañoo géewal ñu niqaas istawa ba xam nan lay tekki ci alxuraan ak ci sunna. Waaye actuellement néew mu ci actuellement ci wax ji waxi Ishaq ibnu Rahawayh way xilaane moom dafa def benn daawa dane ñaata asara wér. Man dèjà ak seegu ma woon sax ci ñeneen, ci Ishaq laa toll. Mu indi benn asar, ma defee ne dana ko layal ci Ishaq, mu ne Ishaq wax na lii bo booleeg woote woone wér na, ñu di ko laaj sanad bi mu départ. Man asar bi gis naa ko, gis naa ko seen téere sëriñ si, gis naa ko sax ci yeneen yurut seen téere sëriñ même am na sax ñu ko indil ab sanad. Waaye daa am lu ma ko ci bëggoon a jàngal, moo tax ma ne ko nee nekkoon indi sanad bi, mais malheureusement ginnaaw fornee daal lam say ba ma baal ko. Xam naa danaa ci agsi affaire bi, silsila bi dana ci agsi incha allah. Beneen bi mooy mu ne Abul Ali fan la waxee irtifaa te jublu ci irtifaa mulk. Tayib, fan la waxee irtifaa te jublu ci irtifaa gi nga wax yow itam? Irtifaa moom bu fekkee ci la yem moom mënoo ci la yow, ndax ñaar yëpp la ixtimaal. Te borom xam it dèjà leeral nañ ne ñoom jubluwuñ ci woon loolu. Boo demee ci waaxid yi ñi wax baat yu mel noonu ci asalafu saalih leeral na lañ ci jublu. Zujaaj bokk leeral na lañ ci jublu. Te bokk de li ngeen di wax yéen. Ànd ak ne benn dalil buy wane ne yow li nga wax moom la ci jublu amul benn. Boo amee droit laaj ko keneen, keneen am droit laaj la yow itam looy wax ne yow li nga wax loolu la jublu, ndax borom xam yi dañ koy wax itlaaq ko te duñ ci jublu loolu. Par exemple dama la ci jox rek misaal, boo demoon ci Qurtubi day wax ne at-tughyan huwa al-ulu wal irtifaa, itlaaq nga taqyiidu ko te leer na ñëpp ne jubluwu ci loolu. Kon loolu waxi tappale la, diw nee na irtifaa bu fekkonte ne wér na sax laa wax, te yow yi nga wax ni mënoo ko wéral, ndax même Abul Ali moomu Buxaari yi da ko indi taaliqan, Buxaari yi indiwut sanad bi, moo yem ko dendal, moom Mujaahid indiwut sanad bi, da ko indi taaliqan. Yow dèjà yow amu ci li ngay wax, amu ci benn preuve ndax sax na wala saxut, mais bu saxee tamit Bu saxee tamit ab dalil newu ci moom bu saxoon, waaye yow yi ngay wax sax da koo mënta saxal far. Kon daal xam naa ñu ngi lay taaxeerlu nga indi dalil ci li nga wax, saxal ne Isxaaq wax na lu bokkute li wax na lu wér ci moom lu wuuteeg li ma indi woon. En tout cas liñ doon ixtimaal moom mooy asar bi ma indi tey nga wax ci, parce que asar yi bari nañ. Silsile moom bu yàggee yaakaar naa ne da nga way mbay, bu fekkee sa silsile bi bu yàggee foog naa dana mujj asar boo indi jaaxal la. Waaye nag ñun ëggaguñ ci yow yooyu asar, ci Isxaaq lañ toll tey jii. Isxaaq da lañ bëggoon nga dimbali ñu ci, wax ñu fa affaire bi fu lu wuuteeg moom wéree ci moom. En tout cas même irtifa bu wéroon ab dalil yow amoo ci dalil yow, ndax irtifa moom buñ ca yemee lu ne la mën a doon, te dalil moom faaw mu nekk xataay. Waaye nag au moins indi ko sax, dimbali ñu ngir Yàlla indi ko.
Waaw Ahmed Dablo, bismillah, yow lay xaar de nga ñëw tontu audio yi, ñaari audio yi si Moustapha mujjee indi. Bismillah. Waaw, beneen ba li ma lay fàttali nag mooy gis nga lii ab silsila la, bii numéro 15 la. Silsila bi bokk na ci li ko gën a tax a jóg mooy dalil yi ngeen di tegtaloo yéen wahabis yi di ko tegtaloo di ko tuumaal salafu saalix te wérul. Daanaka yooyu seen dalil yooyu addila yi ngeen di yéen indi daal ci baabu al asmaa wa sifaat moom la seex bi di dajji benn par benn. Bi mooy numéro 15 bi, yaa ngi ko doon topp sax nag, alhamdulilah, gën koy topp. Darsi bi guddul, tënku na te dana la amal njariñ. Waaw, ndax dana tax ngir nga xam trompé gin trompé wahabiya, ndax yéen yii ngeen di jël seen sëriñ si dañuy ñëw ne comme keroog texte bi ñu fi indi woon ne Ibnu Xusaymin dafa wax ne Ibnul Qayyim toxale na ci, maanaam daa toxale ci Ibnul Qayyim mu ne salafu saalih firee nan al istiwaahu al julus, am na si ñenn ñu ko firee, nga xam ne loolu duural maanaam sosal salafu saalih la, ndax dara wéru ci, amu leen benn, amul leen indi benn salaf, kenn ci salaf koo xam ne da ngay firee al istiwaahu mu koy firee julus. Léegi yu mel noonu nag xale bu mel ni yow soo ñëwee gis lu mel noonu, xam nga da ngay jàpp ne loolu wér na, su ko dee nga cee lawte lawte naan maa topp salaf saalih nii leen gëmeem, fekk loolu wérul. Trompé googu ñu leen trompé nag moom la docteur Moustapha ñëw di dindi saa su ne. Silsila bi bokk na ci li ko gën a sabab mooy texte yooyu nga xam ne dañ ko sosal salaf, mu ñëw saa su ne di ko teggi benn par benn incha allah. Kon deewa topp rek, loolu mooy nasiha bi ma lay jox mi ngoog, ndax yéen dañ leen a trompé vraiment.
Parrainage kay fi noonu kay jëruñu koy envoyé benn audio, du ma si waxaat parrainage.
Waaw, salaamaaleykum wa rahmatullah, sëñ Moustapha ñu ngi lay ziar. Xam naa booy bi de daw na for nay dàllam de, lii nag yàgg na koo def, keroog def na lu mel noonu, benn texte bu mu waxoon ba egsi ci Albajuri lu mu ko sosaloon, ñu ne ko indi ko, mu ne non duma ci kii, dem leen solo seen bopp, damay indi ko. Ndekete la Bajuri di wax ak moom li muy wax yëpp comme Yàlla ak Yàlla. Ban ko mujjee indi daal xam naa ne ay tappale la fa nekk woon, waaye gis nga noonu la defaat nii. Bu ndee ba sës leen ci miir bi daal laaj leen lu mënta indi moom day tappale ba génn ci. Fi loolu daal sànni na ma loxo bi, nee na pare na ci débat bi. Subhanallah, dañ leen a trompé quoi booy yi. Seet dañuy ñëw njàngum Google la ñuy jàng. Léegi nag su ñëwee seen sëriñ si sànq leen wax leen nangam nangam, salaf saalix nee na nangam, toxale nañ ci salaf nee na nangam, fekk ne dara wéeru ci. Su ko defee nag bu desul nag lu dul jëmmal loolu war koo indil firnde, su leen ci laajee du mën a weesu loolu ñu gis ci Google. Su ko defee nag fii rek lay mujjee mooy daw, doy na waar.
Dañ leen a trompé de, ñooñu dañ leen a trompé sëñ Bay.